Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
27 décembre 2013, digganteem ak Géej Bambulaan, jóge ci jële ci victoire. Yéen ñaar ngeen ñëw war a daje. May ma, yéen ñaar ngeen ñëw war a daje, muy combat boo xamante ni combat bu doy waar la. Franc def 10 combats, 10 victoire, Sokh def 15 combats, 11 victoire ak 4 défaites. Muy combat boo xamante ni combat bu doy waar la. Yéen ñaar ñëpp yéen a bokk weer bu ngeen duggee ci làmb. Benn at nga ko jiitoo ci làmb. Sokh, dañu gis nga jël ki nga xamante ni mooy Franc, est-ce que du risque ci yow? Franc, nga jël ki nga xamante ne mooy Sokh, adversaire bi da nga doon nga yuutu adversaire boo xam ne moo ko gën a kawe, parce que sa diggante ak Lac de Guiers doon nga ko laaj. Lan moo tax nga wëlbati ko jël Sokh?
Jërëjëf. Gars yi, ñu gàttal question yi rek. Ñu nuyu ñu fi nekk ñëpp rek. Aywa, Sokh.
Waaw, moom li mu wax, yaakaar naa dañu ndax jël bi ma jël Franc du risque.
Waaw.
Non, mënut a nekk risque. Kii lu koy daan mu ngi ci man. Te champion la. Te damaa bëgg a nekk champion ci làmb. Te boo bëggee nekk champion ci làmb, doo fi moytu champion yi. Da leen di jël jëflante ak moom, moo ko boole kii. Dafa daan Tyson 2, mu nekk ndaanaan, te àdduna yëpp nangu nañ ni Tyson 2 ndaanaan la. Te ba muy jël Tyson 2 di ko daan, am na ñu bëri ñoo xam ne boo leen nee Franc dina daan Tyson 2, duñ ko gëm. Pourquoi pas man Sokh ma jël Franc, waruma koo daan? Dinaa ko daan ba jéggi ko si kàttanu Yàlla.
Ayca, tontu nga sa bopp. Fi presque li la Baye Balla posé rek, moom la la posé de, sa diggante ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers 2. Non, loolu.
Nee na boobu lañ doon dox. Nga jël kii.
Waaw, lii moo mujjee taxaw, suñu borom dogal na lii moo mujjee taxaw, man ak Sokh. Naa ko xamal dara.
Waaw, moom Sokh.
Bu yaakaaree làmb ay wax rek la, muy nax boppam. Mun nga wax fii nag, waaye ci géew bi mag yow la mooy jëflante. Amul wax.
Ah, nee na li koy daan mu ngi ak yow. Mu ngi.
Waaw, ba le
Aca Sokh na tontu. Aca Sokh.
Xam nga tey bu ñu waxantee dëgg rek, biir géew ba Sokh ak Franc tëju fa, lu yomb amu fa. Fii wax moo ñu fi indi. Da ngay wax jox ma, ma wax delloo la. Franc, bu ñu tëjoo ci digg géew bi, di nga jëflante de. Li la nit ñi wax, ñu ngi lay nax de. Liñ lay wax yaa ko xam, li nit ñëpp di wax dégg nga ko, dégg naa ko. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Combat bi jëluma ko pour wane ci benn ñàkk fayda.
Ñu ci ñàkk fayda.
Yegg seen jàmm. Buñ ci yeggee, di nga xam ne nit ñi dañ lay nax, nga boole ci nax sa bopp.
Waaw, bu des incha allah. Aca. Moom coow la.
Beneen.
Coow day bëri ci làmb ñi rek, waaye fu ñu mujj coow du fa am. Day jël bi day leer nañ, day set wicc.
Franc, xanaa xamoo ni maam ñii commentaire ci combat bi ñoo ma yab, mais yow yaboo ma te doo ma mës a yab.
Yow.
Non, non, yow.
Man la ñu war a wax yaa ma yëpp wala yaboo ma yow?
Dama ne la, ci histoire laa la wax. Xam nga ma bu baax. Yaboo ma laa la wax te doo ma mës a yab. Te suñu bëree ba pare nga may gën a respecté. Dolli ci cër bi nga ma joxoon.
Bu ñu bëree ba pare, boo ma gisati, basan nga may laa may jaar.
Le 19 yàggatul.
Incha allah.
Nee naa la ñiy commentaire ci combat bi di wax, dinaa nangu ñu yab ma ndax mënu maa wër di tontu ñëpp. Mais bu ñu yeggee ci le 19, yow laa la wax, cër bi nga ma joxoon di ko yokk.
Ñuy commentaire foog nga déglu leen. Wax lañ lay wax de. Te buñ tëb rek wax de.
Te buñ tëb rek wax. Mais man xam naa ne ñoom ñoo ma yab, mais yow yaboo ma.
Waaw, bu bës ba.
Man loolu leer na ma nañ.
Jërëjëf. Ba bés ba loolu la di xoolal. Benn problème amul, ñu ngi nii. Mais lii dafa war a am, dafa war di am. Nañ ko def ci jàmm ak salaam ñëw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Di nuyu ñi toog fii yëpp. Ah, sama première question ci Sokh la. Sokh, nga jël Franc, àdduna yi favoriser ki nga xamante ne mooy Franc, ñu ne Franc moo la mën. Loolu ça te fait quoi boo toogee nga wéet ñu ne Franc moo mën Sokh? Franc, si sa biir wax léegi nga ne le 19 incha allah da ngay toog ci kaw ki nga xamante ne mooy Sokh, xooli leneen. Mu mel ni da nga xeeb Sokh. Mag ñi nee nañ des fois di nga lakk, di nga xeeb safara mu lakk sa daay. Est-ce que le 19 doo xeeb Sokh mu lakk sa daay? Merci.
Waaw, non, loolu moom Mooy li ma ko wax léegi-léegi rek. Loolu ñi nekk ci biti xamuñu Sokh, ñoo ma yabee noonu rek. Mais moom mii, li ma koy wax laa koy waxaat ci question boobu. Yabuma te du ma mës a yab, te suñu bëree ba pare dina yokk cër bi mu ma joxoon.
Man képp ku xam Sokh xam ne Sokh lii la am ci combat bi. Wax gars yi naan ma Samba wala ma Demba, waaye bu bés ba li ma wax laa koy waxaat, damay toog ci kawam. Man du ma xeeb ku Yàlla bind, du ma ko xeeb. Dinaa ko jox lépp lu mu war a yelloon nag ba bés ba.
Yow man wax laa am ci làmb te maa la ëpp victoire.
Waaw, man
Yow defal ndànk rek, bu ñu waxtaanee ci làmb, maanaam ñiy wax loolu dañoo xamul làmb rek. Dama bëgg nga déglu ma.
Yaa ma njëkk a bëre.
Yow yaa ma njëkk a bëre bi ngay bëre géej baa mu laan bëree gu ma. Maanaam déglu ma, man dama bokkul ak yéen coow.
Ana kii.
Man damaa ñëw di bëre ci benn saison mu ci bëre cinq combat.
Sans frontière.
Mamadou Diouf.
Kii ngi bëri géej Mbambulaan 27 décembre 2013, nga bëre ak Moustique 22 décembre 2012.
Ok.
Dama ni
27 décembre
Benn la rek, 2 jours la rek, 2013 ak
kii bëri ak Moustique 22 décembre 2012.
Laa bëre géej Bambulaan.
Deux jiitoo na ko benn.
Fin 2013 laa
Dafa daanu.
Dama ni dama ni Damaa bëgg ngeen déglu ma.
Dafa interview bi. Nee na maag rakam ñoo ànd, rakam bi toog fii. Maa ngi koy nuyu, ñoo ànd ba ñu booy. Sëñ bi, man xale bu ndaw laa. Foo bës ci man daa am luy génn, mais way génn. Bu bës baa boo taxee ma def la ko dem. Li ngay bañ a dégg dama la koy def. Déggoo ma de. Wax bi ngay nekk di wax yi, man comprendre naa loolu nga ci am. Amul problème, waxal nag. Mais bu bës baa di nga xam ne lépp dëgg la.
Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Li may wax naxante xaju fi. Sept mbër laa dugal top 5. Maa ko ëpp ay victoire. Ñi ma daan ñëpp musuma dóor mbër mu daan. Dama lay bëreloo ba nga tëdd mbaa ma bëre juum nga daan. Kii laa la wax. Li muy wax nii nekkul ci moom, gëmoo ko sax. Yow man ak yow suñ daje woon ci mbedd, maag yow buñ doxoon ba daje ci mbedd, maag yow Franc suñuy bët ñeent fi mu bëgg nga aw fa ngay aw. Maa am ci ay micro lañ toog nii rek di wax. Buñ daje woon ci mbedd laa la wax, li ma ñeme ñeme woo ko. Li may wax xam nga ko bu baax, moo tax ma ne la nit ñiy wax ñoo may yàpp, mais yow dinaa nangu ñëpp yàpp ma ba mu des yow. Te suñu jëflantee ba pare ngay xam ni gars yi dañ laa nax.
C'est que yow boo waxee pare dafay mel ni yow yaa moom làmb, yow wala yow yaa ŋànk làmb wala yaa yor caabi, yaa ubbi.
Xam nga du loolu, du ay yaay ubbi yaay tëj. Man làmb ñëwuma ci ay wax. Làmb dama ñëw teg samay preuve man. Dama ñëw fekk ñi fi ñëpp bàyyi ma daan leen. Bour Sine bi ma koy jël neuf victoire la tegale amul defet.
Yow yaa toog
Ma jël ko daan ko, déglu ma rek. Bour Sine bi ma koy jël neuf victoire la am.
d'Afrique.
Champion nga.
Ba pare nga defi di wax.
Mais champion moom moo ma boole ak yow. Mais yow dama nangu sa champion te nanguloo ma ko, te xam nga kañ nga koy nangu. Le 19 ci guddi boo ñibbee sa kër toog. Dama ni dama fi fekk booy yi të ma daan ñëpp. Pape Mbaye suñu génération amul ku ko ci dàq bëre.
Dama laa gis ba may bëre Tyson.
Bour Sine neuf victoire la tegale, ma jël ko daan ko. Ndigal bi ma koy jël benn booy ñemewul bëre ak moom. Wax jee neex rek ak Sokh fair play bi muy teg ci làmb, ndax man taalibe laa, sama lépp taalibe ko laal. Mais fair play bu ëpp boobu noonu sax moo indi yabeel bii nii. Mais suñu bëree ba pare ci ngay xam ni yow da nga maa war a jox cër te di nga ma ko jox.
Nga ne da ngay bëre Tyson 2 mu ne lan?
Booy bëre Tyson bi dama ko gis si tribune bi. Bu toog yooyu noonu, xam nga, di màtt di ñàngal yooyu noonu, comprendre nga? Mais après xam fu mujj nii la mujj. Gars yi di ko téye te noonu ngay mujj waat rek.
Mohamed, am na solo. Sokh dafa wax ni nit ñi ñoo ko yàq wala nit ñi ñoo ko xamul. Mohamed, ana Mohamed? Ah, barewul kon pël.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Lutte TV.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.